Altine 9 fan ci weeru mars atum 2021, mbokki dalee nag jàmm ci bët 7.com. Réew mi ci fan yi ñu génn tàng jër la def. Mani yemul ci tàng rek, waaye Sénégal da doon tàkk laa lay wax nii. Ndaw ñi di dee ak i balu fetal, ñu mel ni ñu nekkoon ci film d'action. Ousmane Sonko menn mi njiital Pastef, ba ko waa GIGN jàppee trouble à l'ordre public ba tëj ko ca section de recherche ba Colobane, la jàmm jeex ci mim réew. Jàmmarloo yu takkarnaase ñu amoon ci diggante takk der yi, ndaw ñi ak sax ay nervi, ñu mel ni ñu nekkoon ci guerre, ay bakken di rot. Demal ma Bignona ca Casamance, Yëmbal, Kër Massar. Démb ci altine gi, Parcelle moo jëlati wàllam. Benn ndaw moo fa ñàkk bakkanam gannaaw bañ ko tiiree balu fetal ca croisement 22 ci Parcelles Assainies googee. Ba tey alxames gi ñu weesu, benn xale bu jigéen rey nañ ko fa ci jàmmaarloo yu tar yi fa amoon. Auchan desatul ci dëkk bi, lépp la ndaw ñi caxat-caxate, yàq leen ba noppi daal di leen taal. Station essence yi, autoroute à péage, yenn ci ay banque, ay ambulance yu ñu taal, këru ñenn ci ay kilifa ñu def leen doom ak seeni oto. Juge Mamadou Seck bu huitième cabinet ak capitaine Oumar Touré bu section de recherche tekki seeni ndombal tànk. Ñu bari ci ay manifestants jëlee ci ay gaañu gaañu yu méttee métti. Takk der yi ñoom it sonnoon lool ba am kenn ku ci ñàkk loxoom, mu doon lu doy waar. Ñi ngànk nguur gi maye patt gi toog di seetaan. Waaye altine gi Ousmane Sonko mujjee nañ ko libéré, mu nekk sous contrôle judiciaire, maanaam yoon teg na ko gët. Waaye président Macky Sall moom it de askan wi teg na ko gët gannaaw ba mu wootee ci dal. Sud Quotidien ne Ousmane Sonko mu ngi sous contrôle judiciaire, waaye teewul mu solaat mbubbu opposant am ba. Journal Enquête ne ñaari discours à la nation ñoo fi amoon démb. Waaw, président Macky Sall ak Ousmane Sonko, ku ne ci ñoom di woote dal ak tey gannaaw musiba baaba kumba yi fi amoon ayu bés. Président Macky Sall ne ci journal bi: ñun ñëpp benn famille lañu, ñoo bokk ndey bokk bàyyi, kon nag nañu bàyyi bañante gi, xiiro beeg ŋaayoo bi. Enquête yéenekaay ne Ousmane Sonko libéré nañ ko de, waaye teewul ay conditions yu leer la tegal Macky Sall. Ña deele ak ña loru ci manifestation yi ding leen ndàmpaay ci nii wala ci nale. Ñi def yi la giraawaali, yoon dina ubbi l'enquête ba noppi dal seen kaw. Njiital Pastef gi yemu ca, ndax nee nañ dinañ déposer ab plainte Cour pénale internationale CPI, ñu libérer les otages politiques sans condition, yoon teg loxo ñi espionné opposants yi ak nervi yi doon xoxatal askan wi ak ñi leen yónni, ñu organiser élection yu leer, dakkal ajum élection yi ci mim réew, teg si ne ñu delloo seenu ak ak seenu yelleef Karim Wade ak Khalifa Sall. Témoin yéenekaay tënk ñaari discours yi te naan Sonko décharge, Macky apaise. Député Pastef gi ne président Macky Sall lim fi waxoon yépp def ko, tous dara, nada, rien. Ba pare ne luy jig njaag, Macky mooy njaag, ndaxte li fi am yépp ci tiis ak nakar moom mooy responsable. Témoin dellu si ne le président de la République invite au calme et à la sérénité. Walf Quotidien ne njiital opposition bi gën naa am doole ba tax muy teg 10 condition yu leer adversaire am bi di Macky Sall, ni ko bés ni ki tey am nga agenda bu bees booy tegal askan wi par la force nag. L'Observateur dellu si ci secret médiation bi Alioune Tine, njiital RADDHO ba woon, amaloon ba tax situation bi lu ci bëri changé. Président Macky Sall ci Soleil yéenekaay ne ndaw ñi jaratul ñi xeex, ndaxte comprendre na bu baax a baax seeni mbëbët. Gis naa ñu bëri ci yéen génn di wone seenub nakar, seen xiif, mar, sonn, ñàkk am liggéey wala sax ñàkk am dëkkuwaay yu baax, waaye dinaa ko saafara. Macky Sall mooy wax, du samay kàddu. Thiat bu Y'en a marre ak Guy Marius Sagna dellu nañ ci seeni njaboot, waaye teewul ñi naqarlu jàpp gi ñu jàpp ñenn ci seeni moroomu activiste boobu ba tey ñu tëlee na bàyyi, ba tax ñu naan dañuy def grève de la faim altine bi di ñëw. Ñu delloo tibbum ca mboy mboy ga te xool li fi mbas bi defati. Juróomi doomu aadama faatu nañ, 80 cas positif ak 38 cas grave ba nekk ci réanimation. Ani ñu bëggoon a wax ci wàllum viol, dossier bu kenn dul lam-laamee ngi nii nag. Ñu dem ca Louga, Darou Musti, foofu benn ndaw bu toll ci 30 at tey doog a am jabar moo sàkku benn maire bu am 80 at. Buñ sukkandikoo ci L'Observateur mi ko fësal ci xëtam bu njëkk, maire bi moom kese moo dëkkoon ci benn bërëb. Ay xaajo guddi waa ji fekk ko fa mu tëdd, dal ci kawam, daal di koy siif ba noppi daal di daw bàyyi ko foog mettitam. Maire bi raam di yuuxu wallu, waa koñ nga yeewu jàpp waa ji jéggal ko police. Bi le dossier nag moo jara jàngaat.